Mbokk yi seetaan MMD Média, salaamaaleykum. Sénégal ñëpp ñoo ko bokk, ñi jiite ak ki gën a néew doole, ndax réew mi kenn donn ko. Waaye réew la mu ànd ak démocratie ak yoon, muy justice. Ñi am lu ñu gëm ci wàllu diine, moo xam jullit, moo xam catholique, moo xam juif, wala ku nekkal li nga gëm. Ñu dëkk fi, ku nekk itam am lu gëm ci wàllu tarixa. Loolu lépp séddale Sénégalais yi ci anam goo xam ni organisation de vie la, mooy nizaamul xayaat bu rafet lool, ñépp nekk ay mbokk. Tijaan yi am ñu leen représenté ci murit yi, jullit yi am ñu leen représenté ci catholique yi, politiciens yi am ñu leen représenté ci société civile. Kon Sénégal, harmonisation bi fi nekk ci wàllu dund daanaka nekkul fenn. Lépp jekk, lépp rafet. État bi du moomeelu kenn, ndax continuité la. Bu fi kenn nekkee ba folleeku, keneen day ñëw doxal. Même boo fi defee ay infrastructure, bis bu sa nguur folleekoo, keneen doxal, yeneen nit ñeneen doxal yu bokkut ak sa ay nit, ndax àdduna mooy doxe noonu. Waaye dafa war nag ci bu loolu bu amee, yoon saxal la ci suñu yoonu réew ak ñun ñi nga xam ne ñoo lay teg ci boppu réew, nga respecté ñu ci loo xam ni daf lay honoré. Yow amoo droit def lu lay xeeblu, ndax bu ñu la xeebee xeeb ñu. Suñu autorités yi nag, bis bu ne ci seen wàllu doxalin bu jëmee ci wàllu politique, dañu ciy def loo xam ne day xeeblu lool lool. Grand Théâtre infrastructure nationale la. Dañu fay def manifestation wu diine, dañu fay def manifestation wu cosaan ak aada, dañu fay def bépp xew-xew. Waaye donte état que moom, mais lu ñu commercialiser la, da ngay ñëw fay, loué ko ba noppi, respecté norme yi nga xam ni moom la ñu fa saxal ci képp ku fa def organisation bu mu mën di doon. Mais bu ñu demee ci li ñëpp bokk, muy boobu la infrastructure ba nga xam ni dañ koy beddee di wut ñu ñu koy jox ak ñu ñu ko dul jox. Hadjibou Soumaré moo fa def benn meeting. Laata moom bari na ñu fa doon def ay meeting. Ay dem Mbodj jaar na fa ci at yële weesu. Am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne jaar nañu fa. Bu dee ci wàllu politique lay wax, concert yi dañ ko fay def, soirée yi dañ ko fay def, xew-xewu diine al diine yi ak ba ci sax bis yu ñuy jagleel alxuraan ak ay conférence dañ koy def ci Grand Théâtre. Waaye lan moo tax Hadjibou Soumaré jaar fa, ñu daal di génne benn communiqué ni bépp manifestation politique privée kenn dootu ko def ci Grand Théâtre? Bépp manifestation privée politique kenn dootu ko def ci Grand Théâtre. Du loolu la ñu wax, d'accord, mën nañu ko nangu, mais kon na nekk lu général, na nekk lu ñépp bokk, na nekk àtte bu ñuy àtte ñépp. Xam nga lan moo nekkul dëgg? Ma jël dogal bi réew mi yépp bokk ci lëf lu réew mi yépp bokk, te dogal boobee képp ku ma gëm wala nga nekk sama njaboot wala nga bokk ak man gis-gis, loolu concerné wu la. Kon da ngay weq doomu jàmbur, jël sa doom fat taf ci sa dënn, kenn du ko tudd. Dañoo jël dogal ni manifestation politique dootul am Grand Théâtre. Nangu nañu loolu, waaye kon na nekk dogal boo xam ni ñépp koy bokk. Waaye ku bokk ak man gëm-gëm, bu la neexee def manifestation Grand Théâtre, bu la neexee def ko Sorano, bu la neexee def ko ci stade, bu la neexee def ko ci kër yi, bu la neexee def ko ci mbedd yi, waaye doo ko def keneen ku bokkut ak man gis-gis du ko defee ci infrastructure yooyu. Loolu laa ni teguwul ci yoon, loolu teguwul ci yoon. Seetaan leen, seetaan leen lii ngeen xam ni atteb gaa yi teguwul ci yoon.
Méga meeting Ibou Sow Ardo ànd ak Amadou Ba ngir falaat président Macky Sall ci premier tour présidentiel yi 2019 yi, samedi 11 août 2018 ca Grand Théâtre à partir de 16h.
Bougane Gueye Dany moo jëkk bëgg a def manifestation ak mouvement Gëm sa bopp, ñu ni ko du fi amee. Laata boobu dañ ko dawloo ba sonn. Am na yeneen ci ay nit yu am ay mouvement wala ay parti politique bëgg a def ay manifestation, dañuy fay Grand Théâtre, kenn du leen ko abal. Dañuy respecter norme yi nga xam ne moom la ñuy joxe Grand Théâtre, ñu ni leen du fi amee. Waaw, waa ji def meeting la 11 août mooy kan? Lan mooy dooleem? Ban mouvement la taxawal? Lan la représenté? Pourquoi ñu jox ko Grand Théâtre ak képp ku bokk moom gis-gis di dunde ñu nekk ci nguur gi? Mais bu sa gis-gis safaanoo ak ñi nekk ci nguur gi, duñu la jox Grand Théâtre, dañu lay xañ yeneen infrastructure culturelle yi nekk ci Sénégal te ñépp bokk.
Yéen ñi jiite, bàyyi leen xel ci ni infrastructure yi ngeen jiite di ko joxe ak di ko xañe, tabaxu leen ko. Te tey yéen a ko jiite, mooy wane ni kon xaalisu Sénégal moo ko tabax. Bisa ngay ñëw ngeen bàyyee ko fi, dootoo leen fi am accès, ñeneen di ko doxal, te ñeneen ñi koy doxalaat tabaxuñu ko. Grand Théâtre dem na ba mujj jafe ñi nga xam ni ci seen nguur lañu ko tabaxee. Loolu nañ dellu soit suñu xel. Nguur yàggul te folleeku rafet gën wu ñaaw. Am na yenn démarche yoo xam ne ci wàllu jéego yu politique daf lay déshonoré, du la jox gëdd. Jumtukaay yi nga xam ni état ko tabax, Sénégal ko moom, xaalisu contribuable bi la, nañ koy jox ñépp, yemale ko ak ñépp, bañ koo jagleel ma Sàmba wula ma Demba. Loolu mooy dëgg te loolu mooy yoon. Nañu bàyyi Sénégalais investir ci seen dëkk, investissement humain, investissement wu finance, investissement réflexion, joxe seen xalaat ci ni réew mi doxee. Am réew bu normale du dund ci xalaatu kenn, du dund ci ñi bokk ngëm-ngëm ndong. Faw mu am ay gis-gis yu xalaat yu safaanoo, ay xalaat yu safaanoo, parce que ku nekk nit nga te am nga xel pour xalaat. Wa fi anfusikum afala tatafakkarun. Ñi jiite nguur gi nañu xam ni Allahu tu'til mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha. Yàlla mooy teddal ku ko neex te mooy wàcce ku ko neex, mooy jox crédibilité ku ko neex, di décrédibiliser ku ko neex. Waaye nag laha ma kasabat wa alayha ma ktasabat. Yenn saa yi nit nekk nguur, nguur gu jey ko ba mu dem ba décrédibiliser boppam, du ci rendre compte. Day dem ba mujj askan wi bañ la, te bu booba yaa ko yóbbee sa bopp. Xool leen doxalin wi mu méngoo ak yoon. Gis nga Xaaruun ci jamono yoon ci Yàlla Muusa, demoon na ba waxuma la ay buntam, waxuma la alalam, mais magasin yi mu denc oram kese, caabi yi koy tëj ak di ko tijji, caabi yi laa la wax de, caabi yi donc ay fukki fukki ponkal lay dajale, ñu def ko ci ay kees yanu ko. Xaaruun kenn ci ay conseillers bi mu ñëwee ni ko réew mi nga nekk ñëpp a ñàkk, dimbali leen. Muy dox nekk ci piliyaanam, ñu taawu ko yanu ko, genn góor gu ñàkk dogale ko ni ko dimbali ma, awma lu ma lekk, sama njaboot xiif nañ, mu weexu ko mu daanu. Xaaruun Yàlla dafa ubbi suuf mu ànd ak ay taaxam ak ay biens, ñépp di ko seetaan muy bëtëx ci biir suuf. Misaal bi mooy képp ku falu ku nekk, fàtte ñi la fal, fàtte ñi nga jiite, di jaay doole ci ñoom, séddoo leen ci li ngay lekk, jël li ñu war a jariñoo teg ci sa tànk, infrastructure yi nga nangu ko. Ku joteek sa njaboot nga fërq ndiggam, sa njaboot lu ko neex def, dara du ko ci fekk. Ay audit ci ko bokkulul parti ak gis-gis nga jël dugal kaso, audit ci ko bokkal parti ak gis-gis nga jël sang ba mu set tegaat muy doxal. Du noonu, du noonu. Diine nanguwu ko, ngor nanguwu ko, xalaat bu rafet nanguwu ko, te réew nekkul ci loxo kenn éternellement. Nguur yàggul te follee ko mu ngi fi, te xool sa noon ak sa soppi siggi moo gën lu nekk. Am leen yërmande te wéet ci seen néeg, waxtaan seen bopp ak seeni ngegenaay, xoolaat ngeen ñu jiite ñun seeni ay nawle lañu. Jumtukaay yi réew mi bokk, nation bi bokk, yamale leen ci ni ngeen koy joxe ci ñi ko soxla, bañ a wata taxas genn wet. Continuer leen ànd ak ñun ci MMD Média, abonné suñu chaîne, di tatagal suñu ay vidéo. Jaa ngeen jëf.